Waaw, amicale bii ñu ubbi nag, dañ ko def d'une sorte de calebasse. Calebasse bi, liñ ci jublu mooy épargner jigéen ñi. Ñun, on est presque 10 ou 12 personnes. Dañu jékki-jékki am idée waxtaan suñu biir, parce que ñun ñëpp ñu ngi suñuy activité, waaye tey am na suñu sœur boo xam ne am na lu mu soxla, mënul dem banque, ñu lebal ko. Ñu waxtaan, bi ñu waxtaanee, ñu cotiser suñu biir, ku nekk un cinq, 1 million 500, def ko suñu kees, commencé publicité pour jigéen ñi ñëw adhérer. Liñ ci jublu tamit mooy pour jàppale suñu moroomu jigéen ñi, parce que suñu moroomu jigéen ñi sonn nañ lool, te ñoom ñëpp yor nañu njaboot, muy sama sœur di keneen ak keneen. Kër bi xëy na bu fa kenn tekkee, ñeneen ñi mun nañ la yaakaar. Bi ñu xalaatee loolu yëpp, ñu jël initiative bi ne dañ koy def genre calebasse. Calebasse moom épargne la rek. Ñu wax leen ne leen ku am à partir de le minimum 2200 jëm kaw, dañ la bëgg a inscrire, chaque samedi ngay cotiser. Ñun léegi, d'ici un mois, dañuy dawal si ñi adhéré. Jaaykatu gerte bi sax bàyyiwuñ ko si, bu ñëwee laaj ñu prêt, ñu xam ne kii kat mi ngi liggéey, ñu jox abal ko. Ñu ngi soog a door nag, suñu xaalis bëriwul, mais mun nañ commencer prêt de 50 000 jusqu'à 300, n'est-ce pas, jusqu'à 300 ba 500, mais day fekk nag nit ki liggéey. Léegi nag, kuñ si fekkati, ku ñu si fekk, ñu ñaan la nga dooleel ñu, parce que ñun loolu rek ñu tax a jóg. Calebasse bi aussi, bu Tabaski desee 20 jours, fii nii ñu tase Duuta Sekk, dinañ fi tase waat. Li fi waaye dugaloon, ñu delloo la ko. Dinañ def conférence di si koor bi, woowaat leader yi. Vraiment, leader yi jàpp nañ si bu baax bu baax. Buñ ne Amicale des femmes de la Médina Centenaire Gibraltar, donc ku nekk am nga foo féete. Yàlla sax am na fu mu féete woon si ay njabootam. Donc ku mu nekk, ku nekk am nga foo féetee, mais ñëpp la ñu woo ñu ñëw, parce que dañ ne Amicale des femmes. Boo ne des femmes, fu waay mën a bokk war na mun a ñëw, fu waay mun a bokk war na mun a ñëw, parce que defuñu ko kii fii la far war a kii la far. Man mi présidente, am naa fu ma far te wane naa ko. Kii am na fu mu far te wane na ko, te nekk ñu benn. Donc nag ñun dañu ñëw parce que tamit fii ku fi nekk, fii danga ñu fiy fekk te danga ñu fiy bàyyi. Ku comprendre loolu rek, kenn du jotee kenn dara, parce que ñun à la Médina Gibraltar Centenaire, nous sommes tous des frères et sœurs, ñun ñëpp a bokk. Raison pour laquelle inscription yi amoon, man musuma wàcc si, xaw ma ko sax, mais dama doon wàcc, mais dama doon gis position camp bu nekk, ñooy bokk lekk di bokk naan. Ngalawaay, ñu ngi leen di ñaan, ñoom xale yi, ñun ñoo moom Médina, ñoo ko mun a defar, ñoo ko mun a baaxal, ñoo ko mun a bonal. Ñun jigéen ñi, nii ñu def, bëgg nañ tamit góor ñi xëy def loolu, parce que lii yëpp pour jàppale njaboot yi la. C'est apolitique. Lii ñu def nii, c'est apolitique. Fu waay bokk mun nga si ñëw. Ancien monsieur le maire ngi nii, Pa Momar Diop. Seydou Gueye, dem nañ jox ko parrain, peut-être dina ñëw waxtaan ak ñun, conseiller ñu. Bamba Fall, yónnee nañ ko kartam, yónnee na délégation. Cheikh Tidiane Ba, yónnee nañ ko, jox nañu lu takku pour jàppale ñu, ba pare nañu dinañu suivre. Donc kon fii ñëpp benn lañ. Buñ du yemalewuñ ko si fii Cheikh Ba, yemalewuñ ko si Bamba, yemalewuñ ko si keneen. Dañu ñëw ñun pour jàpp ñun jigéen, jéem a booloo defar suñu gox.